Tamit RFM, Bassirou Diomaye Faye ne dafa doy nag, ndax coow li bëri na gannaaw ba ñu tabbee kii di Samba Ndiaye mu doon PCA bu SNHLM, waaye tamit wuute ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Njiitu réew mi nag daal dafa indi ay leeral ne kii di Samba Ndiaye fañ ko teg foofee lay des, dara du soppeeku. Muy sax au militant yi ñu xoolaat seen taxawaay ak ñi ñëw fekk leen ci liggéey bi. Bassirou Diomaye Faye yëkkati yooyu kàddu ni ki démb ci tawaay ñenn ci ay journaliste. Leeral ak Ndongo Ka.
Président de la République ak premier ministre mel ni ku ute xalaat ci mbiru Samba Ndiaye. Bassirou Diomaye Faye mel ni kuy leeral ni kat moom mi mu tabb mu nekk PCA bu SNHLM day woy nag di des ci boobule poste. Fekk nag ay waxtu laata président de la République di def discours am, kii di premier ministre am bindoon na ci Facebook ni nag kii di président de la République dina delluwaat ginnaaw ci tabb gi mu daal di tabb ki fi nekkoon directeur Grand Train du Sénégal ci nguurug Macky Sall. Mu doon nag pal goo xamante ni ñu ci bëri ci waa Pastef ak ay kàngamu boobule parti nag doon nañ ko ŋàññ. Waaye Bassirou Diomaye Faye mel ni nag kuy dëggal ni dogaluk fal ak folli ci moom kese nag la daal dee aju.
Puisque moom annoncé na ay mesures correctives, boo bëggee xam mesure corrective yi muy nekk, moom lañ koy interpeller ndax propos la. Waaye li ma bëgg a wax mooy que mu nekk opposition, que mu nekk samay propre partisan, dañu am droit am désaccord ak li nga xamante ne maa koy posé comme acte. Li ma bëgg a wax rek ci coow li, puisque coow am na, mooy dañun ñoo wax ne dañuy def appel à candidature ci poste yi. Est-ce que dañuy wax ne képp koo xamante ne mës nga wax Bassirou Diomaye Faye lu ñaaw rek mënoo bokk ci appel à candidature bi? Gëwuma lool. Kon buñ ci falee kenn, ñu andilaat wax joo xamante ne waxoon nañ ko mu ñaaw, dama yaakaar ne bu ñu nekkee du sulli loolu, jafe-jafe yi may fi fekk ak féewaloo kon du fi mës a dañ.
Teg loxo gi nu daal dee teg loxo Bougane Gueye Dany, njiitu réew mi daal di si àddu. Bassirou Diomaye Faye gis ni kat kii di njiitu Gëm Sa Bopp la mu waroon a def mooy fexe tënku nag ci ordre gendarme yi, waaye mu ni fi mu toll nii nag dafay bàyyi yoon daal di def liggéeyam ci gile mbir.
Taxawal xaar président génn, nga bëgg dem seeti jay sinistré yoo xamante ne maa ngi doon dem ci boor boobu, kuñ ko wax wala dëgg Yàlla war nga mën a xaarandi tuuti. Maintenant yoon a ngi def liggéeyam. En attendant, présomption d'innocence la am. Yaakaar naa ne bu dee moom luñ koy jiiñ amul, yoon dina ko bàyyi nu mu ko bàyyee woon bu mu ko woowee te bàyyi ko. Bu defee nag, yoon mooy wax ne def na, mooy xool tamit lan lay teg ci kawam.
Ci geneen wàll, président de la République ni nag li wër te wóor mooy liberté dem ak dikk ci bépp Sénégalais, loolee dafay wëy di doon sañ-sañu ci kenn ku nekk ci ni nga xamante ni noonee la leen ko yoon mayee.
Des ba tey ak njiitu réew mi muy oo doomu Sénégal yi dal ànd ak dal, rawatina ñi yëngu ci wàllu politique. Yenn kaddu yi di indi ay xol yu tàng, ay xaajal ba tamit ci wàllu waaso, loole soxlawuñu ko. Président Bassirou Diomaye Faye nag ne élection yi moom dina jaar yoon, ñu déglu ko.
Nañu moytu dugg ci li nga xamante ne daf ñuy féewale, day gën a andi jeeyu ci réew mi. Nañu moytu lu mel noonu. Ci biir booloo, ci biir manko, ci biir déggoo la ñuy mën a songanteeg lépp loo xamante ne jafe-jafe suñu kanam, di suñu kanamu njaboot, ci kanamu Sénégal bi ñu bokk. Ñu war ci ànd ak nag ànd ceeg solidarité, ndax loolu moo ñuy kattanal ci lépp loo xamante ne soobu nañ ci. Ñu ngi dem ci campagne électorale, ci élection législative yi. May woo Sénégalais yëpp, waaye woo rawatina ñi nga xamante ne ñooy acteurs politiques yi ak fu ñu mën di féete, nañu moytu wax gu ñaaw ji, nañu moytu discours yi nga xamante ne dafa ànd ak violence, nañu moytu tamit teg ay jéego yoo xamante ne dafay fësal violence. Seetlu naa ci fan yi ñu génn, commencé naa dégg wax joo xamante ne dëgër na, ëpp na sax ci nuñ ko mën a nattee bu ñu gisee fu ñu jógee ak fu mu ñu mën a yóbbuwaat. Am na ci sax ñoo xamante ne ñu ngi commencé di bax di jax-jaxal loo xamante ne ab waasu, mbirum waasu la war mbirum gëm-gëm, ci biir ci télé yi, ci émission yi, ci espace médiatique yi, waaye tamit ci réseaux sociaux yi. Sama gëm-gëm du noonu la ñu war a régler suñu féewalu. Démocratie dafa ànd ak ku nekk wax sa gëm-gëm, nangul keneen point de vue am te mu bañ a andi noonu. Élection yi ñuy dem, élection yu am solo la ci tànneef, war a doon sax fête ci démocratie, waaye warul doon loo xamante ne dafay indi féewaloo suñu diggante. Kon maa ngi acteur politique yi ñu responsabilité ak mat, te tamit yem ci propos yi ñuy wax, maanaam ci kaddu yi ñu bañ ko ñaawal, nañu rafetal lépp. Dañuy dem waxtaan ak askan wi, bu ñu paree askan wi dina dem ci jàmm nu mu ko defee woon 24 mars te mu gënoon metti, tànnaat koo xamante ne moom ñoo xamante ne ñoom la bëgg ñu teewal leen Assemblée nationale. Suñu responsabilité la nag ñun ñëpp, citoyen, acteur politique, ñu sàmm li nga xamante ne amuñu lenn lu ko gën a am solo, muy suñu démocratie ak suñu stabilité.
Ñett coalition ñoo bëgg ànd joxante loxo ci les élections, muy Sàmm Sa Kàddu, Takku Wàllu Sénégal ak Jàmm ak Njëriñ, ngir waajal seen bopp bu baax a baax ci les élections. Ñi ni ko nag démb ñu amante ne conférence de presse, Barthélémy Dias yëkkati ay kàddu dal bu baax a baax nguur gi ak ni mu yoree ab mim réew.
Yorin gu bon la gis, mu joxoñ nag bu baax a baax port bu Ndakaaru, ne li fa am doy na waar te kafane dara xamu ko, dara mënu ko. Mais bu Ndakaaru nag ne ñi fi nekk tey moom nañu xam ne bu ñeneen ñëwul fekk si leen, dara duñu ko def. Waxtaan yi demoon na fekkee kuy di sow.
Ñetti coalition yi nar a booloo ci élection yi ñu dëgmal ngir won nguur gi fi nekk ak ñoom dañoo tële. Babacar Mbaye moo yoroon seeni kàddu.
7 weer ba léegi daanaka lañ doon yaakaar gisuñu ko. Mun naa ne yaakaar tas nit ci suñu doom yi ba léegi ñi ngi jël géej. Lii nga xam ne mooy àq ak yelleefu citoyen yi lu jëm ci wàllu marche, manifestation, daanaka yëf yi féetee na boor. Mun naa ne ñi far ci pouvoir bi fi nekk tey, ñoom rek nañuy bàyyi ñu def la ñu war a def. Daanaka nag moom scandale yi daa gën a yokk. Gis ngeen ci licenciement yi, doomu sénégalais yi nga xam ne, doomu réew mi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ñàkk seeni liggéey.
Barthélémy Dias mi jiite liste bile intercoalition mi ngi joxar ñi baaraamu tuuma njiitum port bu Ndakaaru.
Seen baromètre daanaka ñoom wàcc nañu de 26,3 %. Port bu fa nekk moom xam naa day jaawale lii di administration ak lii di daanaka taalibeewu benn parti bu ñuy wooye Pastef. Kooku ci 7 weer yi def na kem kattanam ba 40 % wu port activité yi wàññeeku. Moussa Sy mi ngi nii nekkoon na président conseil d'administration du port. Port bu muy dugal ci xaalis biir Sénégal kenn xamul lu mu toll. Nga góorgóorlu ba 40 % wàññeeku foofu ba ñu daal di fa dàq 700 personnes. Loolu du lu ma woote woon ba ngay wut ci réew mi. Du loolu nga diggoon ndaw ñi. Du loolu lu nga diggoon askanu Sénégal. Kon nag mbokk yi, bañ a guddal, lii di fulla ak fayda.
Maire bu Dakar daa jàpp ni askan wi dañoo woon ginnaaw nguur gi fi nekk, loolu moo tax transhumance yi daa di bëri.
Un pouvoir qui est à l'aise.
Lépp li pouvoir bi wone jamono ji mooy que ne dañoo tiit, moo tax nag ñuy nangu transhumance. Ñoom démb li ñuy woowee transhumance dañ ko doon bañ. Lam moo tax bu ñu ñëwee ci nguur gi di ko daal di nangu? Xoolal sax ki nga xamante ni moom mooy directeur cabinet bu njiitu réew mi, ab transhumant la. Envoyé spécial bu njiitu réew mi ab transhumant la. Bu ñu yàpp nit ñi, ñëpp xamoon nañ ne lu ñuy wax mënul nekk. Tax nag ma jàpp ne li ñuy woowee transhumance ñoom mënuñ ko fi jëlee, tuuti lañ ci.
C'est la raison pour laquelle je disais on a Tata Mimi et Tonton Mimi. Et je peux continuer à vous citer des actes concrets qui ont été posés et qui militent vers une transhumance à une échelle quasi industrielle.
Ñoom njiit bi les coalition ñu ngi sàkku ci askan wi ñu daal di génn voté ngir ñu mën a am taux de participation bu am solo.
Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñi yëngu ci wàllu politique ñu ngi jamono ji ci prison bi, war a sax ba ñi yëngu ci ak yelleef doomi aadama, ñu ci mel ni Africa Jom Center, Article 19, Amnesty International ak LSDH dal ne dafa jot ñu daal di leen a bàyyi, ndax mim réew caxti daal dafa daal di garanti képp ku xalaat li mu war a wax mu daal di ko yëkkati ay kàddu yooyu le wax ko te dara ju ko ci fekk, ndax constitution moo ko daal di garantir. Alassane Seck di président Ligue sénégalaise des droits de l'homme di LSDH ak Yacine Gueye.
Ñu ñaan nguur gi dawal loo xam ni élection yi ñu lañ commencé à partir de dimanche après gannaaw suba mooy jouru campagne bi le 27, ñu mën a egg ci élection yi ci jàmm, may ñëpp seen chance, citoyens yi am droit exprimer wu, mën a egg ci cëppaandaw gi ñu def élection yi le 17 novembre. Loolu la ñuy ñaan que ñëpp dal bay xëccoo bi ak ngañante bi ak xaste bi, ñëpp am si responsabilité lan wax surtout loolu. Ba pare nag su eggee ci élection yi le 17 novembre, su boobaa ñu xam lan la citoyens yi mën a tànn seen xalaat, seen liberté. Loolu moom lañ bëgg, jàmm ak salaam. Muy Bougane Gueye Dany, muy Cheikh Talibou Keïta, dañ ñaan nguur gi bàyyi leen ñu mën a jouir ci seen situation en tant que citoyen, ndax élection leen jëm, élection yoo xam ne ñoom xëy na kenn daal leen ci ñoom ñaar, c'est des hommes politiques, ñu mën a daal def en sorte de def un dépassement, egg ci élection yi ci jàmm. Loolu moo tax soo ñu ñaan, parce que dañu élection yi àndul ak jàpp pour ñun daal mën a def dépassement, egg ci loo xam ni naam egg loo xam ne lu garaaw a garaaw a garaaw la, que mën nañ leen jéggal, egg ci Sénégal c'est un pays de droit, c'est un pays démocratique. Dañ bëgg daal liberté d'expression, liberté d'opinion nekk loo xam ni c'est un droit constitutionnel. Sénégal moom moo ko moom, état citoyen yi moo ko moom. Bëgg daal ñu egg ci jàmm ak salaam ci loolu, bañ a xëccoo, bañ a ŋaayoo, jàmm ñëpp dans la responsabilité de tout un chacun. Loolu leen bëgg mu am Sénégal à partir du 17 novembre, incha Allah.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu ëpp 130 milliards ci suñuy koppar nag, lii la ñu daal di xayma ci énergie yi ci ab rapport bi nga xam ne am nañ ko ci plan bi ñu war a nasax daal ci gaz to power fii Sénégal. Ñu ngi waxtaane mbiru pétrole ak gaz ngir nag ñu am lu ñu soxla te mu doy ci wàllu gaz fii ci Sénégal. Ay waxtaan nag amoon na ni ki démb boole ay ñi yëngu ci wàllu nguur gi ci rapport boobee nga xam ne wundu na ko. Waaye tamit ñëwoon na fekkee waxtaan bi gannaaw ñi yëngu ci wàllu état, société civile ak ñenn ci acteuru média. Demoon na fekkee waxtaan Amadou Sabar Ba.
Rapportu NRGI bi ñu jagleel wàllum stratégie gaz to power bi, ñi ngi fay wax ne gouvernement bu Sénégal dina soxla lu tuuti tuuti ci wàllum financement 2 milliards dollars yi tekk loolee ngir jublu ci wàllum conversion, maanaam jël gaz bi togg ko mu nekkum courant. Lii ñu naan énergie renouvelable yi, loolee dina ko yokk. Fi mu toll nii warum financement bi, loolee nekk na ay jafe-jafe yoo xam ne Sénégal war na cee bay waaram bu baax. Mamadou Balde nekk ci NRGI.
Benn problème ci li may insister mooy le problème de l'accès au financement ak tamit ci wàllum jet bi. Xam nañ ni Sénégal signé na benn accord boo xam ni gaz bi bokk na ci énergie renouvelable. Léegi naka la ñuy mën a liggéeyee gaz bi ngir mu mën a profité ci Sénégal yi yëpp? Bi ci njëkk moom mooy wàllum courant. Xam ngeen ni 4 millions ci 18 millions yi amuñu accès ci courant. Bu ñu mënee am suñu gaz, ñu koy transformer ci électricité, dina mën a profité.
Geneenu jafe-jafe goo xam ne rapport bi wax na ko mooy wàllum technologie boo xam ne day mucc ayib te ànd ak jamono.
Gis nañ ñu suñu état mu ngi def ay jéego ci wàllum énergie solaire, mais tamit war nañu mën a gën a saytu naka la ñuy transformer gazu GTA bi nga xam ne léegi ñu mun koo commencer produire ci wàllum courant boo xam ne dina mën a profité ci ñëpp.
Fi mu toll nii nag, plan gazier yi nga xam ne gouvernement bi teg na ko, bu antoon suñu réew dina ci mën a gis boppam bu baax, rawatina ci lii di énergie renouvelable yi. Ba tey rek ci boobile rapport di wax ne nguurum Sénégal faw mu wëyal aw liggéeyam jëmale ko ci énergie renouvelable yi. Naam, lii di partenariat pour la transition énergétique juste bi, liggéey ba tax koo yegg noonu.
61 milliards ngir ñu mën a suqali sous secteur aquaculture, ndax mu ngi ci ay jafe-jafe. Muy nag programme bi nga xam ne ñu ko finance di Banque mondiale diggante 2022 ak 2028 la. Ngir nag mu antu, ab convention signé na ko diggante ministère bu ñu dénk napp mi ak ñetti université. Abdou Diouf Diagne.
Mbayum jën mën a saafara géej gi nga xam ne nag dañu koy surexploité fii ci Sénégal nag, secteur boobu di jànkonteeg ay jafe-jafe. Pape Namsa Kayta mooy coordonnateur bu projet bu gestion des ressources naturelles au Sénégal.
Difficulté yi ñu am pour développer aquaculture bi, surtout parce que aquaculture bi, seen difficulté bu gën a mag mooy aliment bi. Ñu am aliment boo xam ni fii lañ koy defaree mooy gën ci ni la na la ñuy defaree alevin yi. Alevin yi mooy jën yu ndaw yi nga xam ne moom la ñuy jël pour mun leen développer ba ñu am taille marchand, pour ñu mën a am vraiment aquaculture bu développé.
Ngir nag dindi jafe-jafe yooyu moo tax ñu daal di xaatim ab déggoo dox ci seen diggante ak Université Cheikh Anta Diop bu Dakar, Université Assane Seck bu Ziguinchor, Université bu Thiès ak Centre de recherche océanographique bu Thiaroye. Fatou Diouf mooy ministre bi ñu dénk wàllu napp.
Convention yi, gis nañ ne am na domaine yu intéressant yoo xam ne mu ngi leen di couvrir, lu mel ni par exemple recherche sur la poulpe, recherche aussi volite ak les plans d'aménagement crevettes côtières. Donc loolu yëpp di lu am solo loo xam ne aussi état du Sénégal war na cee mën a sukkandikoo pour xool suba fan lay aw ak nan lay def ngir mën a jëmale secteur de la pêche ci kanam. Kon moo tax ñuy rafetlu torop teewaay bi, di wax ne nii la war a demee fépp, yamu rek ci SENREM. Li ñu war a jël rek muy ci licence yeeg domaine bu mu mën a doon rek, nii la war a demee. Recherche moo ñu war a xoolal, guider ñu, ñu jaar fi mu wax, te buñ ko defee rek ngëneel rek lañ ciy gisee.
Bu weesoo université yooyu, daal di nañuy xaatim ab déggoo tamit dox seen diggante ak Agence nationale des statistiques et de la démographie ngir mu daal leen di saytul nag unité de pêche yi nga xam moo fi nekk. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ñu wutali Taïf. Ñii nag di baykat yi coopérative locale, ñoom li ñu bëgg mooy ab mbay bu baax sax ci wàllu gerte, ndax ci 5 hectare lañ ko bëgg a amal ngir ñu mën a sax jiw lu baax a baax ba mun a bay lu doy ci wàllu gerte. Ñu am nag yaakaar ni yëf dina baax, waaye nag ñu ci oo nguur gi taxaw leen bu baax a baax. Pape Mbaye Diaw.
Ci tool bi nga xamante ni 5 hectare la, coopérative Serigne Moustapha Mohamed Mbacke ñoom ñoo ko def fii ci Taïf. Boo gisee toolu gerte boobu nag, coopérative bi daal di koy béy. Li nu bëgg rek mooy fexe ba jafe-jafe jiw duutut am ci béykat yi. Modou Lo moo jiite coopérative bi.
Boo gisee at mu at yu bari ñuy bay, daanaka duñu amul dara. Li ko waral mooy jiw yi moo du dem ni mu war a demee. Ci la ñu teg ci aw yoon nag, dañu léegi da ngeen di def multiplication de semence. Ren jii itam nag ñu gis ne même jiw gerte gi itam war nañ cee mën a dox jéego yooyu. Yi nga xam ne R1 la muy gerte gi, jaayee nañ ci 3 tonnes 300 wala, waaye ñu jël ci 5 hectares rek yoo xam ni dañ koo bëgg a liggéey pour mën cee multiplier semence, pour ëllëg ku bëgg jiw rek ci coopérative bi di nga ko mën a am.
Loolu nag yemul rek ci gerte gi, buñ sukkandikoo ci Bassirou Gueye mi nekk CADL bi.
Ndax bi ñu ñëwee gis nañ fi ay variété mboq yoo xam ni agent ANCAR bi mu ko gisee vraiment rafetlu na ni nga xam ni amee na ni idée ba importer semence yooyu, jëlee ko États-Unis, ñëw expérimenter ko fii ci Bayla. Te comme état dafa miser vers une autosuffisance alimentaire, jàpp naa ni arrondissement bu tey faar la ci arrondissement yooyu.
Teewul nag agriculteur yu Taïf di sàkku ci gouvernement bi mu jàppale leen ci ay financement ak engrais. Omar Diba nekk sous-préfet bu Taïf De xamle ne seen doléance yi dina ko jébbal kilifa yi.
Ñëw nañu, gis nañu, dinañu yeggee mbir mi suñuy kilifa, wax leen li ñu gis, bu ko defee ñoom ñu mën ci bàyyi xel bu baax.
Ci Taïf nag, ñu ci bëri jamono ji ñu ngi góob, ñii di waajal déqi, ñii di witti seen mboq ak seeni ñebbe. Loolu nag di wone rek ni ci dëkk boobu nawet bi moom ñoom ñu ngi ciy sant Yàlla bu, waaye nag ñu ngi sàkku ci gouvernement bi mu jàppale leen. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Càccub njur gi ca Balantakunda ca Sédhiou waral sax ba jàppante dem diggante doomu Sénégal ak Guinée Bissau ca frontière ba diggante ñaari dëkk ya, ñu sax amal ak campagne ngir daal fexe ba jàmm ak daal dellu ci foofee. Bakary Konté.
Ay sàcc yoo xamante ne dañu yor ay gànnaay ñu ngi continuer di jël ay gëtt lëm di ko yóbbu ci Guinée Bissau. Fii nag ci Balantacounda, mën nañ ne lépp loo xamante ne nekk na ay gët, jël nañ ko yóbbu ko ci Guinée Bissau pour nag rataxal diggante sénégalais ak Bissau guinéen. Loolu moo waral ñi daal di amal benn tournoi jàmm fii ci diwaan bi. Abdou Aziz Diatta nekk représentant Amnesty fii ci gox bi.
Ce tournoi est un tournoi important pour les deux communautés.
Tournoi bi dafa am importance ci ñaari communauté yi mel ni Bissau Guinéen ak sénégalais. Sàccum jur bi am na fi doole loolu. Am na ñoo xamante ne dañuy jël ay gànnaay ñëw di attaquer ay nit, jël seen jur yóbbu ko ci beneen réew bi. Ba tax na nag pour nag jàmm mun a am ci gox bi, il faut que ñaari peuple yi ñu mun a communiquer, mu am fréquentation seen biir. Loolu dina tax ba jàmm bi gën a sax.
On continuera avec en tout cas les difficultés d'antan.
Zone bi nekk frontière ak Guinée-Bissau mu ngi am yeneen jafe-jafe ci wàllum courant, ndax 24 villages yoo xamante ne moom la commune bu Mangarungu am, ñeent kese ñoo fa am courant. Loolu tax na nag ba sàccum jur bi gën a am doole. Ide Diamanka, deuxième adjoint au maire bu Mangarungu.
Amoon na fi jamono boo xam ne kër boo fi dugg amoon na gét, amoon na gét, mais tey avec le vol du bétail, avec le manque d'électricité, chaque jour da ngay dëgg sàcc, chaque jour. Loolu bés bu Yàlla sàcc da ngay dëgg ne sàcc nañu diw ak nagam yi, sàcc nañu diw nagam. Te aussi bon, ñu ngi dégg ne gouvernement bi day dimbali population bi si ay latrine, mooy ay douche. Ñun ba léegi ñun ñooy gasal suñu bopp ay douche, douche yoo xam ne bu nawetee douche bi day daan.
Ak njàppale Amnesty International, bëri na ci ay activités de sensibilisation yoo xamante ne war nañ ko amal ci gox bi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Mbirum tàggatu ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak CAN Beach Soccer Égypte. Final bi nañ ko amal tey bu midi 30 jotee. Sénégal mooy dajak Mauritanie mi ko daanoon ci première journée bi. Ñaari sélectionneurs yi nag ñoom ñu ngi xaarandi match bu wuute, ndax bi yoon dañuy jogante ngir jël raaya bi. Sunu envoyé spécial foofu la ci Égypte, Soda Thiam, jot na waxtaan ak ñaari techniciens yi.
Mu nar a doon finalu beach soccer bu ñëpp di xaarandi, nekkit affiche ba ñu gisoon ci première journée poule B bi, fa nga xamante ni Mauritanie dafa daanoon Sénégal 5 ball ci 2. Loolu rek doy ngir ñu mën a jël adversaire bi au sérieux bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gayndey. Waaye Omar Ngalla Sylla xamal ñu ne Sénégal noppi na ngir def kem kattanam ba défendre titre am.
Te may fàttali ñun suñuy jamono bi ñuy door a ñëw si beach soccer bi en 2007, dañ dem Afrique du Sud pour suñu première participation rek qualifié Coupe du monde. Mauritanie peut-être am na benn expérience bu mu am si beach soccer parce que joué na ay match amical yu bari, mais masul joué final. Léegi nag ñun ñaata final lañ joué? Puis final du lu ñuy joué ala lu ñuy gagné. Mauritanie xam naa ne daal ay joueurs yu xamante ne techniquement, tactiquement, physiquement baax na. Ñoom ñoo Sénégalais yi daanaka benn xeet lañ, ñoo ñuroo. Et je pense que ne sama xale yi, sama jàmbaar yi dinañ def seen kéemtalaay kattan pour jël ndam li yóbbu ko Sénégal, incha Allah rabbi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla te Yàlla nag Yàlla def.
Mauritanie moo di équipe surprise bi, waaye nag kay tàggat Mourabitouni xamal ñu ne match bu metti lay xaarandi, même sax bu fekkee ni Mauritanie dafa daanoon Sénégal. Moussa Sidi Bakayoko.
Daan nañ ko, mais daan boobu moo tax gaa Sénégal gën a nekk dangereux, parce que dañu yeewu bi bañ perte pré match bi. Ma ñëw naa si ñoom, man leen yéen bu leen bàyyi, yéen a mën gaa yi, parce que je suis un sportif, lu may gis samay bët loolu lay wax. Soo leen góorgóorlu, kenn mun leen jàpp fii. Dëgg la, ñun gagné leen leen, mais ça ne veut rien dire, yéen vous restez le Sénégal. Que à un moment donné gars yi dañu xawoon ragal Égypte tuuti, ñoom dañu ñëw ñu daan leen su seen biir dëkk. C'est pas donné à n'importe qui. Sénégal day des Sénégal rek si en Afrique, ñoom mën ñëpp.
Mu di final gu war a dox ci samedi gi bu 12h30 jotee ci heure Ndakaaru, ci équipe bu Sénégal boo xamante ni dafa bëgg a téye tiitram, ca beneen wet ga Mauritanie moom bëgg a foqati trophée kanam gu njëkk. Waaye laata boobu la jongante nag, ci final bu ndaw bi daañu am dëkk bi dalal di Égypte mi war a jàkkaarloo ak Maroc bu 11h jotee ci heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fi ci Hurghada, Égypte, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, Raoul Mendy du bokk kon ci final bi diggante Sénégal ak Mauritanie. Attaquant gaynde yi amoon kon gaañu gaañu ci ñetteelu bëccëg bi. Moom kon dafa forfait pour ay semaines yu bëri ginnaaw gaañu gaañu kon bu mu amoon. Kon Raoul Mendy du bokk ci doomu Sénégal kon yi jéem a am huitième trophée ci final bi seen diggante ak Mauritanie mi bokk pour la première fois, ñoom it di ut seen étoile bu njëkk. Football à 11 ak tournoi UFOA zone A ci moins de 17 ans yi, Sénégal moom qualifié na ci demi-finale yi. Ci seen ñaareelu match démb, gaynde Sénégal ñoo daan Gambie 3 bal ci 1. Cheikh Anta Diop teewee na match bi ca Stade Lat Dior bu Thiès.
Ñaari hymne national Sénégal ak Gambie bi ñu ko rëkkee ba pare le match bi door. Benn paas, ñaar, ñett ba ñeenti paas, Sénégal àgg ci surface de réparation bi. 10 seconde lañu football, Mohamed Dabo di capitaine équipe nationale bu Sénégal U17 dugal bit bu njëkk. Supporteru gambien yi tëgg ko fecc ngir yokk ngóoro waa Gambie. Waaye nag bi ñu footballee 22 simili la Youssou Mané dugg ci surface de réparation bu Gambie, ñu pàdd ko mu am penalty. El Hadji Cissé moo dugal ñaareelu bitu Sénégal ci penalty. Biñ footballee 42 simili si la waa Gambie nag dugal seen but, si la Ahmed Yundu Kanji bu Gambie dugal seen but, mu nekk 2-1 bi ñuy dem mi-temps. Bi ñu dellu see nag le Sénégal gën a accéléré ci terrain bi. Sidi Barham Ndiaye accéléré dugg ci surface de réparation bi, passe kii di Youssou Mané mu dugal ñetteelu bitu Sénégal. Ñaari match, ñaari ndam, équipe nationale Sénégal U17 qualifié nañ ci demi-finale. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, bu match bi jeexee mu daal di talal micro sélectionneur équipe nationale U17 bu Sénégal, Pape Ibrahima Faye.
Gambie, balaa ñu doon football ak ñoom, gis naa ci réseau yi seen ki ñuy wax team manager, maanaam seen njiit, mu def ay analyse ci ñun. Doon problème am moo doon nan lay def ba téye suñu xale yu gaaw yi ci kanam. Mu ngi doon wax tamit ne ñun ci digg bi, buñ jëlee ballon bi, dañ koy génnewaat di ko defar. Donc yooyu yëpp jàng na ko. Mais nag football moom nekkul ne gis nga danger bi rek yow mun nga ko paraître. Donc tey xale yi, li ñu gën a réussir mooy li ñuy wax transition off. Bal bi nekkuñ fi di ko laal, di ko laal, di ko laal. Chaque fois qu'ils ont eu l'occasion d'aller vers l'avant, maanaam bu ñu amee occasion pour dem ci kanam rek, dañuy dem ci kanam. Te gis nga ne premier but bi dafa gaaw ba dafa bett défenseur u Gambien yeeg même ñi doon seetaan sax, am na ñoo xam ne bii bi dafa leen bett. Donc voilà, gis nga. Donc loolu nag dafa bokk ci pàcc football yi, parce que football dafa am ñeenti pàcc. Dafa am li ñuy wax animation off, dafa am li ñuy wax animation def, dafa am li ñuy wax transition def off, dafa am li ñuy wax transition off def. Bii nag góorgóorlu nañ bu baax ci transition def off, góorgóorlu nañ ci baax.
Pape Ibrahima Faye, sélectionneur équipe nationale U17 bu Sénégal, qualifié ci demi-finale tournoi UFOA zone A bi ñu amal ca Thiès. Ñaareelu bëccëg bi nañ ko wéyal tey ci samedi bi. Football local bi ak ñaareelu bëccëg Ligue 1 bu Sénégal nañ ko door tey ci samedi bi. Ñetti match ñoo am: US Ouakam US Gorée fële ca stade municipal bu Ngor, Jamono Fatick AJEL bu Rufisque stade Massène Sène bu Fatick 16h45, Walidane Oslo. Yeneen match yi kon incha Allah dimanche lay doon diggante Jaraaf ak Dakar Sacré-Cœur, HLM Casa Sports, AS Pikine Linguère, Génération Foot Teungueth FC ak Sonacos Guédiawaye Football Club. Ligue 2 bi moom it dina door ñaareelu bëccëgam tey ci ngoon ak ñeenti match. AS Douane Thiès FC dinañ daje kon ca stade Djigali Bakayoko, Jambar AS Saloum ca stade Caroline Faye, AS Kaffrine stade de Mbour ca stade bu Kaffrine, Esamay FC mooy daje ak AS Cambérène ca stade municipal bu Kolda. Yeneen match yi diggante dimanche ak lundi lay doon. Ca Europe, tey ci samedi bi bésu classico ca Espagne méngoo ak 11e journée Liga. Real Madrid mooy dalal FC Barcelone 19h. Blaugrana yi kon ñoo jiitu ci championnat bi, am 27 points, ëppale ñetti poñ Real Madrid mi amagul défaite ci saison bi. Match bi kon incha Allah bu 19h jotee lay doon, mu ngeen ko déglu en direct ci RFM. Démb ca France jongante nañu fukkeelu bëccëg bu Ligue 2. Attaquant international sénégalais bi di Pape Amadou Diallo dugal but bu FC Metz mi daan Guingamp 1 bal ci 0. Formose Mendy moom it dugal pour Lorient mi def match nul ak Rodez, ku nekk dugal sa morom ñetti but.
Handball ci jigéen ñi lañ koy jeexalee ak préparation CAN bi. Démb ci ajuma ji, Sénégal dafa daan ci match xarito Algérie 30-24. Gaynde yi ñoom it daanoon nañu kon Fennec yu Algérie mercredi 32 à 19. Ñaari équipe yi di waajal CAN jigéen ñi ci wàllum handball, ñu koy amal ci weer novembre bi di ñëw. Fii lañu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Campagne électorale ron-ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faaw nga teen. Moo tax ñépp a téenandoo, muy candidat yi bokk ci élection yi di askan wi nga xam ne dañoo toll ci tànn. Tànn nag, ku ci nekk am nga sañ-sañu tànn, waaye ndekete tànn am na ñu mu jikk, am ñu mu jigul, wala sax réseaux sociaux tax ñu jàpp ne am na ñu mu jigatul. Ci càttum réew mi di constitution bi may mu tànn ki ko neex, moo di njiitu réew mi Samba Ndiaye mi mu tànn te mu jur coow ci biir réseaux sociaux yi, andi na ciy leeral. Mbooleem yéenekaay yi nu xëyandool, ñoom ñëpp ñoo xëyaat di dellu si ci discours bi njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati ni ki démb, muy L'Observateur, L'As, Le Quotidien, Lii Quotidien, Vox Populi, Source A, Les Échos, Enquête, L'Info ba ci Direct News. L'Observateur ne njiitu réew mi yëkkati na kàddoom bi la yoon, mu yëkkati ko ba mu kawe lool, wane itam ne pàcc ci askan wi ñoo ko votel, waaye askan wépp la maase di jiite, ndax mooy président de la République du Sénégal. Ba tax mu ne lépp lu jëm ci xaj ak seen wala di féewale askan wi nañ ko moytu. Président Diomaye ne nan suuxat jàmm ci réew mi, leeral itam ne ñépp lay jiite. Radicaux yi nekk ci Pastef bëgg a def réew mi moomeelu Pastef, ba tax lépp lu njiitu réew mi fal ñuy xool luñ cay wax. Président nee na nangul na ku nekk xalaatam, waaye nag moom mi yore kàddu gu mujj gi, ñépp la njaboote. Les Échos ne président Diomaye kay ci faluk Samba Ndiaye gi da caa weddi Ousmane Sonko, ndax biñ ko laajee ni militant Pastef yi ba ci sax ay responsable yu fari ci biir Pastef nee neen Samba Ndiaye mi nga fal da nga ko war a dàq, ndax da doon xaxar projet bi ca yooya temps, kon ci yii temps waroo koo fal. Ousmane Sonko itam ne dégg na leen te di nga ci andi ay joyanti. Président Diomaye bi muy tontu ne loolee da ngeen di dem laaj ko Ousmane Sonko ma ko wax. Moom daal li muy wax moo di ne réew mépp la njaboote, te it dañoo war di jëllale tey jéggale, ànd tabax Sénégal. Le Quotidien ne paluk Samba Ndiaye gi daal mel na ni président Diomaye ak Ousmane Sonko bokkuñu ca gis-gis. L'As Quotidien ne amul sikki sàkk loolee moo am, ndax Sonko daa bind wax ci bii boor, président Diomaye ñëw wax ca bee boor. Lii Quotidien ci mi mbir kay lan ca gis moo di ne Sonko du Diomaye. Walf Quotidien ne président Diomaye kay taxawaay bu mat sëkk la wane ci pression bi ko waa Pastef di def ci falu ko Samba Ndiaye gi. Source aané muy Ousmane Sonko di responsable Pastef yi di seeni militant, ñoom ñëpp le président Diomaye yamale seen place. Le Soleil national ne réew mépp kay la njiitu réew mi di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di woo ci dal. Leeral itam ne élection fal député yi nu dëgmal lépp dina leer te jaar yoon, ba tax muy sàkku ci classe politique bi, société civile bi ak askan wi, ñoom ñëpp ñu woote jàmm akuk dal, moytu kàddu yuy féewale, di wax luy defar, bàyyi luy yàq. Bu nu àggee ca bésu vote ya, ku nekk xool kala soob nga ànd ak moom. Réew mi quotidien ne Diomaye daal jàmm la woote. Libération ne ba noppi woo ci sénégalais bu nekk ci lu amul xàjj ak seen. Enquête yéen kaay ne président Diomaye kay tàmbali na campagne bi. Sud Quotidien ba noppi woo 41 liste yi koy xëccoo ci ak dal. Vox Populi ne ak esprit de dépassement, li ñu dépassé gul kay mooy mbirum Bougane Gueye Dany. L'Observateur ne Bougane Gueye Dany ca kaso bu Tambacounda ba mu nekk ay chartam la fa tegal gaañi. Vox Populi ne démb bi mbiri Bougane Gueye Dany biñ ci laajee njiitu réew mi, la moo xam le moo di ne fu mu njiitum réew nekk nit bëgg faa dugg, ay takk der ne la xaaral, mënoon naa xaar ngir coow bañ a jip, waaye itam mi ngi koy ñaanal Yàlla gaaw teggil ko nattu bi. Tribune ne lu ci mën di am daal, 5 fan a ngi nii Bougane Gueye Dany nanguwul lekk, ndax ñàkk a wóolu lekk gan koy jox ca kaso bu Tambacounda, tax ba société civile bi ñoom ñëpp jóg takko taxaw di sàkk ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, muy RADDHO di Ligue sénégalaise des droits de l'homme, Afrikajom Center, Article 19, Amnesty ba ci yeneeni kuréel, ñoom ñëpp dañoo maase di sàkku ñu bàyyi Bougane Gueye Dany mu ñibbi këram. Les Échos ne Bougane daal wàllu sécurité moo tax mu lànk ne du lekk ca kaso bu Tambacounda bañ ko téye. Yéenekaay bi ne way juróom wu jigéen am xel ñaar ci wàllu wér-gu-yaramam, ba tax sax muy tuur ay rangooñ. Société civile bi ne liy dëgg daal moo di Bougane Gueye Dany mënu téye ca kaso ba, dara la leen dul àndil, te itam nag candidat la, dañ ko war a bàyyi mu dem ci campagne bi. Barthélémy Dias ne li ma leen wax du deñ, lépp Mimi la. Moom tête de liste bu Sàmm Sa Kàddu ne léegi sax waa ji tuddatul Mimi, Mimi mi la koy woowee. Dias ci lii quotidien dañoo am responsabilité bu rëy ngir sauver réew mi. Réew mi débat bi ñuy xaar moo di diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Le Quotidien ku nekk yaa ngay xas teg. Vox Populi ne débat boobee képp ku ko doon xaar ba boo nga.
Nga xaddi te xam ne du am. Sénéra nee na boobee débat du fi amee. Li am ba des moo di gendarmerie teg na loxo Ameth Ndoye. Su aane dawal te amul permis lañ koy toppee, waaye Ameth ci biir yéenekaay bi ma ngi fay leeral ne am na permis ndax takk derrière ko attesté. En attendant ñu koy leeral, moo nga ca gendarmerie bu Sébikotane. L'Observateur ne booba fekk na ñeent ñi nu jàppandooloo nag, docteur Aline Badara Mbacké, may nañ leen bàyyi néggandiku. Libération ne docteur Aline Badara Mbacké moom kaso la jëm ba 31 ci weeru octobre ñu àtte ko, te ca procès ba jay na ba dina ko fekkee. Fekk leen ma ci journal Record ñu wax ci footballu tefes gi. Yéenekaay bi ne beach soccer, Sénégal demati na final tey ci samedi bi lay laaleek Mauritanie, te gaynde buñ ca amee ndam mooy nekk 8 yoon ñu ciy dégg daali.